MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826.
Ñu ngi jàmm bu baax.
Tey seen doom day am combat muy Ahmed Deme di bëre rek boy bi nekk si yoon muy Jackson, noo gisee combat bi?
Ñaan Yàlla may ñu ndam rek. Ñaan Yàlla may ñu ndam quoi.
Nan la ko préparé?
Bëri na. Am su lee xam dara.
Gëj naa bëre ndax bu ñëwee du am lu si feeñ.
Am su lee. Am na nag toog su toog day ànd sa waaw.
Ñu ngi Caaroy 100% Caaroy bi ni ngay àndee nekk benn.
Lii mooy continuer ba dem incha Allah rabbi. Waaw.
Kay toll ci yow.
Maa xaar.
Da ngay xaar. Da nga may chance wala ñu lay may chance?
Man maa may chance. Waaw.
Da nga may chance.
Waaw.
Waaw. Pour jël booy ah.
Ñëpp du man ñëpp laa mën a bëre, mag xale ñëpp laa mën a bëre. Waaw.
Jaajëf. Ndeysaan Ahmed Deme ngi noonu, mi ngi lang ci biir géew bi, mi ngi lagg. Ndeysaan daa mel ni pare na, mi ngi dégager confiance. Ahmed a ngi noonu ndeysaan. Waaw waaw, ànd ak waa Caaroy. Xoolal Jackson, Jackson a ngi noonu, am na lu mu koy wan, am na lu mu koy wan, wan na ko benn ndombo, wan na ko benn ndombo. Ndeysaan mu ngi koy wan benn ndombo. Jackson a ngi noonu, xale baa ngi noonu, moo bàyyi ko génn waaye bàyyi ko buur. Ndeysaan Cheikh, ndeysaan waaw, pare ngeen?
Waaw, yàgg na, pare nañ bu yàgg.
Xeex wala bëre?
Lu mu bëgg rek mën nañ koy fekk si incha Allah.
Day gaaw wala day yéex?
Lu mu déggoo laa ma ji moom mu ngi dépendre ci moom. Wallahi mu ngi dépendre ci moom.
Jaajëf, kooku mooy Cheikh. Jackson, siyaar naa la.
Fay naa la Thier.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi am jàmm?
Maa am jàmm bu baax.
Naka bis bi tey?
Sant bu baax.
Tey bis bi lu mu laaj?
Dal ak fulla ak fayda.
Ñu ne yaa ngi pare sa grand moo la jiitu sa làmb, ëpp la expérience. Yow mi ndaw noo war a ñëwee?
Waaw, yéen ñëw wane fulla wane fayda comme ñu doon bëre ñu bëre noonu rek, di ñaan Yàlla moom dara teewul lépp yomb, Yàlla na Yàlla sutura ma ñu ndam.
Adversaire yi bokkut ak ñi nga daan am, ndax xam nga loolu?
Waaw, dëgg la, mais tam xam naa loolu, mais préparé nañ lépp.
Moom lu mu laaj, xeex wala bëre?
Lépp si biir, xeex bëre.
Day gaaw wala day yéex?
Bu naa mu gaaw incha Allah.
Arbitre sifflé foo def, da ngay attaqué wala da ngay xaar?
Dama attaqué si kàttanu Yàlla.
Bëgg naa ci yow.
Waaw.
Huitième combat de la soirée, diggante Boy Waalo ak Boy Sibi. Boy Waalo moo ñu Leen nuyu, di leen siyaar. Fii ci Sénégal.
Ndiaye ànd ak moom. Waaw, ànd ak ah. Arbitre wax.
Dañ bëre woon neex ñoom ñaar.
Ndeysaan, kenn démitewul ñoom ñaar. Ndeysaan, mu mel ni combat yu mujj yi neex na.
Waaw, neex na trop.
Am na ambiance, xale yi bëri nañu. Amateur yi bëgg nañ, lii mooy lambu.
Li la ñuy xaar si ñoom.
Lamb daa war di jax. Ruq boo lamb rek mu doon ci li ba amul fenn fu war a neex. Amul fu war a sedd. Lamba mel noonu.
Waaye combat ci biir géew bi.
Ndeysaan, beneen combat.
Bu war a am diggante Boy Bargny.
Mbaado mooy spécial ba.
Ak Boy Pire, waaw.
Ndeysaan, mooy spécial ba.
Boy Bargny, Boy Pire.
Ndeysaan.
Waaye xoolal ma cumukaay.
Ndeysaan, gaa yaa ngi ci seeni débat dépp.
Gaa yaa ngi ci xarfa xuufay.
Du ñu bàyyi. Ndax lii lépp tegtal la ci lamb. Loo ci bàyyi lu nekk sëriñ bi am lay. Waroon ngaa def nangam sama Sama biteel waroon nga koo tuuroo.
Boy Waalo ngi noonu. Ndeysaan, dañ koo daan.
Ndeysaan mi.
Neuvième combat de la soirée, diggante Boy Bargny ak Boy Pire. Boy Bargny bàyyi ko écurie Bargny, Boy Pire bàyyi ko écurie Waalo.
Mooy combat spécial bi. Boy Bargny am na lu mu si biir si diggante bi. Ndeysaan, arbitre baa ngi wax mu nangu ak lamb bañ. Boy Pire moom lañ jàkkaar lool. Arbitre sifflé na, arbitre sifflé na. Ndeysaan, Boy Bargny moo ñu woon ginnaaw, moo féete à gauche. Boy Pire lañ jàkkaar lool. Mbokk yi ñuy suivre, dañuy bàyyi xel ci Lutte Sénégal TV. Nee naa la soo bëggee lamb topp ñu, da nga koy am ba kontaan. Boy Bargny, Boy Pire. Boy Bargny moo féete à gauche, Boy Pire lañ jàkkaar lool. Boy Bargny a ngi dox ci kawam, daa bëgg a xeex jàpp wala. Attention, door na, fayu na. Waaw, Boy Bargny, Boy Pire jàppante na ñoom ñaar, jàppante na ñoom ñaar. Boy Bargny, Boy Pire. Boy Bargny day bëre, waaye Boy Pire ndaanaan la. Ñaari xale yaa ngi bëre ndeysaan. Ankay Jaara ni Boy Bargny, Boy Pire ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi, ku nekk jàpp sa ngembol morom. Diggante Boy Pire ak Boy Bargny muy combat spécial bi. Bu ci jógee dugg ci grand combat bi. Xale yaa ngay xeex, rokos bi ci suuf, rokos bu sew bi ci suuf ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu. Boy Bargny à droite wala Boy Pire à droite ndeysaan. Attention, fàq na ko, door na ko, tal na ko, daan na ko. La ilaha illallah. Oho, Boy Pire du nit, da koo fiile fàq. Xoolal mbooloo mi ndeysaan, indi na mbooloo mu doy waar moom Boy Pire. Boy Pire ndaanaan la, waxoon naa la ko. Écurie Waalo la bàyyi ko, ànd ak waa écurie Waalo ndeysaan. Xoolal ma supporter yi, xoolal ma mbooloo mi ndeysaan. Xale bi ndaanaan la, daan na ko jël bu rëy. Xoolal Boy Pire ndeysaan, lamba ngi noonu, ba daanu dafay wéet, waaye siisu na, nangul génn géew bi ndeysaan. Daan na ko jël bu rëy. Boy Bargny ngi noonu, siisu na ndeysaan, ñu ngi koy yëkkati pour génne ko géew bi. Xoolal supporter yi, xoolal ma mbooloo mi, ñu ngi supporter. Xool waa kër Boy Pire li ñu indi ci stade bi ndeysaan. Mbooloo mu doy waar lañu indi moom Boy Pire, waaye daan na ko jël bu rëy ndeysaan. Daanaan la, daan na ko jël bu rëy, indi mbooloo mu doy waar. Xoolal ma mbooloo mi, xale yi ñëw bàyyi ko Géejawaay, bàyyi ko Yëmbal, waaye Boy Bargny bañ na, nangul génn géew bi ndeysaan. Ronaldo ngi wax ak moom, mu ngi koy yëkkati, mu ngi koy yëkkati ndeysaan. Quelle déception! Waaye lamb noonu la, daa bokk ci lamb, bëre daanu daa bokk ci lamb ndeysaan. Siisu na, Boy Bargny siisu na, gaa ngi koy yëkkati mais nanguwul jug. Ronaldo mu ngi koy yëkkati waaye nanguwul génn géew bi ndeysaan. Oh, li muy xalaat a bari, li muy xalaat a bari ndeysaan. Sotte ko ay biteelam, xale baa ngi noonu, doomu Géejawaay la, doomu buun la, mi ngi noonu moom Jackson, bàyyi ko Géejawaay mbooloo war a bëre ak Ahmed Dem. Ñu ngi ci gàllaaji moom Jackson. Xale bi nañ ko bàyyi xel moom Jackson, relève la te daa bokk ci làmb ndeysaan. Mu ngi sottee ko benn dax, benn ndax ndeysaan, da koy toj, da koy toj, toj na ko ndeysaan.
Xale baa ngi noonu ci cumukaayam moom Jackson. Ahmed Deme ngi ñëw ci cumukaayam ci biir géew bi. Ahmed Deme ngi noonu, dugg na ci biir géew bi. Lu mu yor? Seetu la yor, seetu da koy wan. Seetu la yor moom Ahmed Deme. Jackson la koy wan. Jackson la koy wan. Nee na ko ay xool ma. Mu ne ko waaw, gis naa la. Nee na ko gis naa la waaw. Ndeysaan, cey bi combat. L'expérience face à la jeunesse. Ñaari xale yaa ngi ci biir géew bi. Ahmed Deme ngi noonu. Ñu ngi koy sotti benn leget bu am ndox bu ñuul. Xaw ma nag ndox mi fan la jógee. Mu ngi yor seetu moom Ahmed Deme. Ndeysaan, Ahmed Deme ngi noonu. Ahmed a ngi noonu ndeysaan. Mu ngi ci biir géew bi. Nekk ci ay cumukaayam moom Ahmed Deme. Ndeysaan, nee naa ko Ahmed Deme, combat bi defet interdit. Ndax da ngaa bëreeg Bruce Lee am ndam ci kawam. Toog 2 ans bëre woo. Jël xale bu nekk ci yoon muy Jackson. Ndeysaan, moo tax ndam moo ko ci jik moom Ahmed Deme. Ñu ngi xeex. Ndeysaan, ñu ngi xëppantey gàllaaj di xeex. Soxlawuñ leen ci biir géew bi yéen. Liñ soxla ñaari mbër ñoo ko war a def. Ahmed Deme moo ñu woon ginnaaw, ngeen moo ngeen lu xonq li. Jackson tojol moom Ahmed Deme. Ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak lamb bañ. Ahmed Deme moo ñu woon ginnaaw. Jackson lañ jàkkaar lool. Xool na ñaari, xool na si ñaari si trois six. Nee na ko pare nga, mu ne ko pare nga. Bi sifle na ndeysaan, dimanche 6 mars 2022, arène nationale, journée Jéeri Ngoné production, grand combat. Ahmed Deme Thiaroye la bàyyi ko, Jackson bàyyi ko ay mbooloo. Ahmed Deme door na Jackson. Ahmed Deme, combat bi egg nañ suuf, lu xew? Ñaari xale yaa ngi bëre. Ahmed Deme, Jackson daan na ko. La ilaha illallah. Dool doxul jàmm, dool doxul jàmm, daan na ko. Xoolal mbooloo mi, xale bi dañ ko bàyyi xel. Waxoon naa la ko, nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel. Waaw, li la. Daan na ko jël bu rëy. Jackson yi lu xew? Ñaari xale yaa ngi bëre. Ahmed Deme, Jackson daan na ko. La ilaha illallah.
Loolu lépp yomb.
Na ko daane.
Yàlla nañu ko yombalal. Ñoo ngi sant bu baax.
Ba dina
Yomb ni nga bëre.
Non, yombul. Ku Yàlla saa man ma ko Yàlla ma suturaal tey. May man dem si kawam.
Arbitre dañ na bëre rek, ñu yaakaaroon xeex dina am.
Waaw, loolu laa bëggoon.
Mu daw ñëw.
Moom moo daw xeex bi. Bëggoon na xeex bi, moo daw xeex bi. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax. Yàlla moo mayal li nag. Maa ngi koy sant bu baax.
Daan nga
Do alhamdulilah la ne. Waaw, yéen xam ngeen fi ma jëm.
Déedéet, xamuñu ko yow
yaa. Fu ma war dem rek. Sama gaal, sama siis. Caare laa ko teg. Caare laa bàyyi sama siis caare. Caare Reug Reug laa ko mën a ak baax bi kese. Reug Reug nañu yóbbale. La léegi du moroom. Reug Reug maa morom. Xale gi waay baa ngi nii.
Si si waay man damay taxaw parce que Serigne Bamba.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de